محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب.
Yebal malaaka ya ma ne mu jël moom gu sell gam xamul ku mel ni moom ci dend ba. Malaaka maa ngay naaw di wey, waa asamaan ya naa ko cey, léegi nga àndal moo këy xanaa imaam bu mag ba. Guddi ga nag la doo siiw, xibaar ba tas ci mépp réew. Ma mel ni dofu ma tayeew, maag bépp donga bum fi ba. Ñun ñëpp mujj mel ni liir ay bay saal boo xam ne ak dundam ci weer.
Ñee la ñee di wax soxna yi.
Ajjuma bis bu màgg ba, gannaaw fajar la sang ba julli ba door wirdu suba, na màkk jublu penku ba. Boobee la bu Yàlla yebal malaaka yërmande mu jël room gu sell gam xamul gu mel ni moom ci dend ba. Malaaka maa ngay naaw di wey, waa asamaan ya naa ko cey, léegi nga àndal moo kërëy xanaa imaam bu mag ba. Guddi ga nag la doo siiw, xibaar ba tas ci mépp réew. Ma mel ni dof bu ma tayeew, maag bépp donge bum fi ba. Ñun ñëpp mujj mel ni liir ay bay saal boo xam ne ak dundam ci weer la toll ngay jaxay ko wee mu yuuxu rek te tawa ba. Julli di ñëpp a ngi sangeem, muy di ñëpp a mujj luum, ñeneen ñi sax ñëpp a ngi yéem sa baax gi ak li nga fi ba. Ñee ngi jooy, ñee ngi tëb, adduna bépp maase ëpp jël ya jib sikkar sa jib, ku nekk naan way sang ba. Koo gis mu naa la doy na waar, du mën a sax wax wax ju leer. Xolam ba fees, xelam ma réer, mu dal di jàll buntu ba, nanu xalam ngën ji mindeef ay bay saal dellu xalam man ji mindeef. Kon xëy na nun nu mën a giif nan dal te ba sun dënn ba. Waa ahlu ba sax kenn desul, ñëpp a nga jug di tatagal borom ñuul ak njàppundal Seex Saalihun xalifa ba. Daa mel ni maa ngi lay jineer ay bay saal, daa mel ni maa ngi lay jineer ngay saabu ante gën jinaar ak xaadimam bu doy ba waar ci àjjanay firdawsi ba. Ñang lay jotal seeni ngërëm te naa la yow yaari ndam, li nga liggéey rek doy na ndam, lislaam bi jël nga raaya ba. Waxal kanam tàndarma ya, tàpp nga sangub xawsu ya, ndamul ci mboolem pàkk ya, leeral te yaatal xutbu ba. Tàpp nga koog liggéey na lool, bu ëllëgee bañ di ko jal, ñëpp a ca xaj ba sox ñu dul ñagam borom bu tedd ba. Ku deeti sàkku luy sarax ngir xam bu wér ni mbir mu nax day bëgg a xew te dunu nax ci Yàlla buur bu màgg ba. Ku deeti fab nit ku tilim fóot ba ma set sal ko ngërëm, ba ku ko gis ni siiwaam jikkoom ya ci suñ sang ba. Wàcc nga sëñ bi, am nga ndam, noppalu jil, kenn du la jam. Adduna ak foofee nu jëm, sa yool du dog ba penc ba. Xam naa ni fuñ fi masanaal ay bay saal, xam naa ni fuñ fi masanaal lu jëm ci diine, sa alal ju rëy dem na ca daal. Diine ji naw na sa jiba ba nga ganee ci jël sa sin, ba ni nga delloo ak te sin jaddoo fi yoonu sunna si, te wax ji am na firnde ba. Mboolem lu taqaliko woon ci gaayu baax ya fi newoon daa dajaloo ci yow Sëriñ Saaliw doomi xawsu ba. Lii lee waral ay bay saal, lii lee waral ku la rawoon ci Yàlla mbaa ci sun yonen mbaa ci sëriñ bi mag boon, yow seenatul sëppënd ba.
Téere borom bi joen kuy borom dëkk moo ko war di gas, moo waral maa war di gas teen yi bënn ko. Limal lim tabax ci daara xabbaan got ak njuul lagan ñi bingel ak njàpp ndal ñaaru jàpp ko. Giloo ngaabu ak ngeejaan got nag la njëkk a sos ba muy am ci ay nit boobee la sanci ko. Te boobee manim làqoo ma ngay sos yeneen yu bees ba jim mu jë sos agul ca njaarim la seeti ko. Te bul fàtte xel koom lim fa bul daawtu des na ket ba tey lima góondoo ka ndaxaw tuun nga fàtte ko. Demal fee ca xel koom lim fa bul gaawtu des na kat ba tey lima góondoo ka ndaxaw tuun nga fàtte ko. Limal lee ca buur Tuuba ca jannatu am na ak ja njaareem ja Tuuba topp daara ju ràngku tabax na ca xel koom fukki daara ak juróom. Limal belal daaru tansil daaru rahmaani tudd ko. Limal jannatul mahwa wa daarul xudoosi teg ca daarul minam daaru salaam tey ba bind ko. Limal daaru mannaan dindi daarul alimi teg ca husnul ma ab Tuuba jaxel ko ma topp ko. Te bul fàtte daarul mooti ummul xuraa mu jeex te yi yëpp a feesoon dindi daa mujj yokk ko. Dadaa jàggalub dongaam ba xam-xam yi moole seen da cey géeju bay baawaan ku ñëw fa mu buusu ko. Dayaa yar itam dongaam ya ban mel nu yéemu lool ba ko ñoom yow daal da ngay siin wan ko. Dadaa àggaleb dongaam ba tey sës si suñ boroom mu jébbal ko mbooloo muy defar mbaa mu yewi ko. Fu nuy gisatee koo xam ne saa boo demee ci moom dangay yees ba boo delloo sa pasteef ba delliku. Fu nuy gisatee koo xam ne saa boo demee ci moom dangay yees ba boo delloo sa pasteef ba dolliku. Fu nuy gisatee foo xam ni fu mbir mu tiis mu rëy téere borom bi jooy na la ngir xam ni kenn duutu la mukk ci moom seedel na la nelaw nga jël nga raaya ba. Sunna si yonen bi moom itam jooy na la ngir xam ni du am ku mel ni yow ci kanamam ci salaat ak saytu ba. Xasida yaa ngi jooye ñoom ay bay saal, xasida yaa ngi jooye ñoom ku leen di fonkatee ke yéem di jox ñu koy joo karim lu xel dajul ngoon ak suba. Tarbiya jooy na neena wooy, tarbiya jooy na neena wooy, tarbiya jooy na neena wooy. Fu may jëleeti sang buy defaru nit bañ leen di roy ci jaamu ak ci jàngu ba. Xel ko ma Tuuba njàpp ndal ndookaala gan ak njibingel ngeejaan got ak xabbaan njul ak ngaa bu jooy nañ sang ba. Xel ko ma Tuuba njàpp ndal ndookaala gan ak njibingel ngeejaan got ak xabbaan njul ak ngaa bu jooy nañ sang ba. Sey jikko moo di alxuraan kuy jéema xuus geñ bambulaan yendu di dem ak di fanaan du tax mu jot asaka ba. Adduna ji boo fi maas, adduna ji boo fi maas, ay bay saal adduna ji boo fi maas. Foofu nga jëm itam sa maas du yomb foofa ndax sa saas yombu taam yow sang bi. Bu Yàlla yàlla nag ñu fayal suñ waaje fóot suñ raggi xol yow mi nga xam ne yaa amal lépp lu am ca dënd ba. Bu Yàlla ñoo ngi lay wayaan leera ngërëm kulla samaan ci barke suñ asamaan ci barke Seexi Saaliw. Bu Yàlla ñoo ngi lay dagaan leera ngërëm kulla samaan ci barke Seex Saaliw. Njaboot gi góor ki jigéen Yàlla na Yàlla sàmm leen def leeni mbër ci diine yéen yu kenn mënal ci saytu ba. Taawam ba Seex Ahmadu Yàlla na yan bu diis ba mujj mel ni mbaxanaam ba mu matal mébéti baay bu tedd ba. Seex Mustafa gaynde ga cam yàlla na ko Yàlla may ndam yàggal ko bam def mébétam ci diine jeeg tariixa ba. Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Yàlla na dem bañ ji ko yéem ci gudd fan ak may gu woom ci barke sun wasiila ba. Sëñ Jiili Mbàkke, yàlla na dem ba ñépp yéem ko ci mayam, tem gudd fan te wér itam ci barke sun yonente ba. Seex Murtada, yàlla na am fa buuri buuri ay ngërëm, wér gi yaram ak gudd fan ak mayu jéggi dayo ba. Bu Yàlla ñun dongaam itam, yàlla nag ñu may ay ndami ndam ci sëñ bu mag bi waajuram ëllëg ca bis bu mujj ba. Ku ne ci ñoom na ami koom yu yaatelew te doon borom ngërëm Yàlla sun borom te yàgg lool ci dend ba.
Bég a bég naa, sant naa Yàlla gërëm. Ñëw na fa wax ne nañ wutuk diw soppi añ ba gaañ a jug. Wut wut amuñ mu bég a bég naa, sant naa Yàlla gërëm. Ndax nag ku jug soobu ci yoon di roy ku baax ci aw doxiin. Dég jam la fam ko jame woon, wàccoo ba woo yoon wa ndaxam. Njëlu na, xëy na, jànq na, gontu na, yokku tawte na. Dox na ci mbooye dinje na, fande na ngir jën mébétam. Muñ na ba jot ci mébétam, kenn mës la dégg njàmbatam. Nattu lu wex wex mu gërëm, day mel ne kuy wanaasulem. Ñëw na ba dem te yàqu fi, te kenn du wax ne yàggu fi. Taw feex ju rëy la dunde fii, tatal na wecc aw sasam. Sasas wa yónneen toppi woon, Sëñ Bamba man ca góor ña woon. Def nga ca lool ka digle woon, nee na la jàpp ngërëmam. Yar na goneem, xettali leen, fegal na leen dundu gu neen. Jàngal na leen, toqi na leen, dun fàtte mukk fee nu jëm.
Waaw, ndeysaan. Cheikh Moustapha. Lii.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey